Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Mamoor Mbacke Mourtada, raisu jaamiati Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Abdourahman Lo, amidu kulliyati al ulumi diiniyati wal insaniyati wal xadarat, ayuha alxuduru alkiram, bikulli xubbin wa ixtiraamin wa shawq nastaqbilukum wa nufrisu bilwurudi walzuhuri tariqakum wa nucattiru xibra alkalimaati bilmiski walcumbur litaliqa bi maqaamikum wa nantaziru dawman ru'yatakum. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Wa nuhanni'u aydan talabata albakaloria linajaaxihim fi limtixaana wa nazufu ilaykum atyaba altaxaaya mucabaqatan bi ariji alwurud xubban wa imtinaana wa nursilu ilaykum baaqaati alfaraxi musarbalatan izzan wa su'dudan wa ittizaana wa abwaabu aljaamiati tastaqbilukum faraxan wa imtinaana. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jamian. Mbokk yi, xam naa ni temps bi daf ñu naj bu baax a baax, moo tax dañuy tënk. Waaye suñu taxawaay fii tey en tant que président d'amicale des étudiants de l'université Cheikh Ahmadou Bamba de Touba, ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, jiital ci nuyoo bi suñu waajur Sëriñ Mamour Mbacke, diñ ko ñaanal Yàlla mu ñoddi aw fanam te dëgëral aw cëram, ndax jëmm la joo xamante ni si képp kuy jàng arab ci Sénégal ak foo mënti nekk, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, saa boo jullee war nga ko ñaanal te nga xam ni ameel nga ko njukkal bu baax a baax a baax a baax. Kon Sëriñ Mamour, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Waaye du nuyu itam suñu baay amidul kulliya Sëriñ Abdourahmane Lo. Ku ne xam na ko ci yitte yi nga xamante ni si sëriñ bi dégg na ko ci jaamia bi, ni mu ciy taxawee. Yenn saa yi sax ñun dañuy am kersa di ko maanaam di ko déplacé, muy jóg di nu wan li nga xamante ni si loolu la ko sëñ bi dénk. Suñu ko waxee ni ko demal toog, mu ni lii rek moo ma fi bàyyi. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay la yow. Waaye am benn message bu ñuy lancé rek suñu mbokk étudiants yi nga xamante ni si yéen la ñu indi tey ci biir université Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen ñëw fekk si ñu. Ñu ngi leen di dalal ci amicale bi, di leen yëgal ni bis ni ki tey ci ñun ngeen bokk, ñun itam ci yéen la ñu bokk. Université Cheikh Ahmadou Bamba day, yaakaar naa maa ngi ci biir, mën naa cee joxe exemple. Waaye Yàlla dimbali na leen ngeen di jàngee ci environnement boo xam ni environnement de qualité la, soutenu par des profs qualifiés et une administration compétente, bien structurée et forte. Loolu yéen ñi nga xamante ni si yéen a fi ñëw, yéen laa koy wax. Képp koo xamante ni si jàng nga bëgg, université Cheikh Ahmadou Bamba lépp luy jàppale ndaw ngir mu mën a doon pédagogue, doon kàngam, Sëriñ Mamour fagul nañu ko. Kon lenn rek moom moo ci des, mooy ñun, te yaakaar naa ne yéen ñëpp pare ngeen. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax te bañ a dellu ginnaaw, te ñu fexe di jàng, te ñu sëñ bi wax na ko sànq, ñu bañ a am barrière linguistique. Ndax su fekkente ni dañuy jàng diine la ñuy jàng, ndax tey adduna bi dafa toll foo xamante ni si soxlatuñ koo xamante ni si ay xalil ngay jàng, ay risaala, nekk si jàkka yi di werante rek. Mais dañu bëgg imam boo xamante ni si tey dañuy ñëw ñu ni ko imam kat mi ngi xutba, waaye su paree nag médecin ki patient yi nekk ci hôpital bi moom moo leen war a opérer. Ñu am imam boo xamante ni si moom ingénieur lay nekk, maanaam day taxaw delloo nañu ci Yàlla, su paree tamit faj xol yi, faj ruux yi. Imam boobu moom lañ soxla. Mais soxlawuñ koo xamante ni si maanaam dafay nekk jàng ay xalil, ay risaala, affaire yooyu baax na nag, am na solo. Loolu boo ko jàngee ba mu fees te jéemoo cee teg dara ni àdduna ju doxee, da ngay nekk ci koñ bi ñu toll la dara boo xamante ni si chaque jour ñu gomel la ko, ngay war di tudd xale yi di maye sëy yi. Te loolu yaakaar naa ne jamono ji weesu na ko. Il faut ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Université Cheikh Ahmadou Bamba nag dafa am ay pàcc yu bëri. Bu ñu demee Saint-Louis, bu leen xeeb seen bopp, agroalimentaire am na fa. Nekkul ni da nga maanaam yow bagu arabe rek nga am, yow da nga war a continuer ci diina ji di jàng. Sénégal bëri na ay waaraatekat, comme ni ko sëñ bi waxee, nekk ci diina ji rek diina, maanaam di jàng affaire waaraate yooyu noonu. Dem leen ci affaire yi, ngeen boole ko diina ji. Bu ngeen ñëwee, ngeen dem ci aaya yi nga xamante ni si ci la Yàlla di wax ci agroalimentaire, ngeen jël ko boole ko, présenté ko nit ñi bu baax a baax a baax. Foofu la ñu war a toll. Mais bu fekkente ni yow da ngay ñëw toog leen rek, bëgg lu yomb rek, dalu man bu mel ni man ni naa nekk Touba rek, foofu moom li fa nekk moom dañuy mokkal rek, nga ñëw toog Touba. Nañu fexe di dem maanaam ci yeneen kii faculté yi, que ça soit mu nekk Bambey, que.
Que ça soit mu nekk Dakar, que ça soit mu nekk Saint-Louis, ñu bañ a tàyyel rek toog ci fiq yeeg affaire yooyu du mokkal rek. Loolu yaakaar naa nekkul loo xamante ni si jamono ji moom mooy jëmale réew mi kanam. Loolu il faut ñu bàyyi ko. Kon mbokk yi, nañu fexe ba góorgóorlu ci jàng ngir année yi di ñëw, 50 ans yi di ñëw, ñun arabisants yi, baat bi sax ñoom ñu ngi koy bañ, maanaam ñun ñu jàng arab, arabophone yi, ñu bañ a doon ay téléspectateurs ci ni réew mi doxee, mais ñu nekk ay meilleurs acteurs ci ni nga xamante ni si ñoom la réew mi doxee. Kon bu ñu guddalee ak bu ñu gàttalee, lii mooy message yi nga xamante ni si moom lañ leen bëggoon a jox, waaye di leen dalal bu baax a baax, di ñaanal suñu mbokk yi nga xamante ni si ñoo génnee Bambey, yal na leen diplôme bi jik te yeneen i diplôme tamit tege ci. Am kàddu goo xamante ni si daaw fàttale woon naa ko ñi ñu orienté woon fii, muy kàddu goo xamante ni si maa ngi ko déggee woon ci docteur Cheikh Sarr keroog ba ñu ñëwee fii ci amphi bi jàkkaarloog moom. Kàddu bi mu ñu njëkk a wax bi mu jàkkaarloog ñun, dafa wax: "Laqad kabirtum haqqan." Kon nag na ngeen xam ne laqad kabirtum haqqan, na ngeen xam ne yéenay ambassadeur université bi. Waru leen a nekk ci lenn loo xamante ni si ku leen gis rek xeeb leen. Fu ngeen nekk na ngeen jaay kasetu université bi, ndax université bii nga xamante ni si mooy université Cheikh Ahmadou Bamba de Touba, man dama gëm ni amul benn université boo xamante ni si mën na ko ci àdduna, bu fekkente ne ñun xam ne suñu bopp. Kon mbokk yi, damay daaneel sama kàddu. Loolu mooy kàddu yi nga xamante ni amoon naa ko, waaye dafa am benn message bu urgent boo xamante ni si docteur Djily Diène moo waxoon ma jàllale ko pour yéen ñi nga xam ni yéenay soog am bac. Dafa am ay arnaqueurs yoo xamante ni si jamono ji dañoo bëri Sénégal. Dañu leen di ñëw di leen présenter naan dafa am benn formation bu ñuy def. Ñàkkul sax am ci yéen ñoo xamante ni si woon nañu leen ni leen formation bi 900 000 ngay joxe, chaque semaine dañu lay fay 50 000, soo paree diplôme bi dañ koy reconnu international te ñoom ñoo lay wutal liggéey. Loolu amul. Bëri na ñoo xamante ni si dugg nañ ci, maanaam duggal nañ ci seen xaalis te dañ koo perte. Loolu na ngeen ko bàyyi xel. Te am na ci ñoo xamante ni tamit ñi ngi mbubboo université bi, yëg nañ ko, wax daal ni fii la ñu nekk, te loolu xam nañ ñoom nekkuñu fi. Ku leen woo di leen wax ñu ci université bi la nekk, da leen di jàppale ci formation, xam leen ni loolu nekkul dëgg. Information bu ngeen ko bëggee mu leer, ci administration bi ngeen koy jëlee wala sama jëmu ji xeebu ji nga xamante ni si man maay président bi. Lu ma ci xam ma wax leen ko, lu ma ci xamul ma teg leen ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ko xam, ñu wax leen ko. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Wax ji nag mënoon nañ koo def ci arabe, def ko ci français, def ko ci anglais, ndax lépp ñu ngi koy jàng ci université bi te maîtriser nañ ko, waaye sàmmonteeg waxtu wi looloo tax. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla fay leen.
عند ربه ورضي الله عن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها السادة والشيوخ الأجلاء، أيها الرئيس لجامعة الشيخ أحمد بامبا، الشيخ شيخ محمد المرتضى أو شيخ مامور مباكي محمد المرتضى، وجميع الأساتذة للوفد المناسب لهذه الجامعة، أيها الطلبة الخريجين والضيوف الجديد، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi dellu di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di jël nuyoo yi ak ndokkeel yi ak dalal gi ñu dalal suñu mbokk yi nga xamee ne ñoo ñëw ren, di ko teg ci loxo le PDG de l'université Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mamor Mbacké Mourtada, ayyadahu llahu wa nasara. Tabarakallahu, ñu nekk ñi nga xamee ni ñoo génnee Bambey, comme ni ko mudir fàttale léegi, ci dekk promotion 2019 wala 2018 2019, nekkoon ci filière agriculture ak élevage, nekk it ñi nga xamee ni seen spécialité mooy li nga xamee ni mooy développement rural, mu jëm ci wàllu mbay ak ci wàllu càmm. Ñi toog ñëpp, kenn ku ci nekk wala ñu ci ëpp tey jóge seen bërëbu liggéeyukaay, moo xam liñ géré ci wàllu élevage la wala lu jëm ci wàllu agriculture, muy ñaari filière yoo xamee ni suñu boroom ci Alquranul Karim, boo ñëwee ci suuratil Anbiya, ngay fekk ki nga xamee ni mooy yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Daawud. Suñ boroom di nettale baada audu billahi min ashaytaani rajim, di wax ni: wa Suleymaana wa Daawuda wa Suleymaana id yaxkumaani fi lxarth id nafashat fihi ganamu lqawm Wa kunna li xukmihim shahidin. Aaya boobu mën nañ ci déggee, ñun ñi nga xam ne ñoo jàng agriculture, que ni élevage ak agriculture benn filière la. Li koy tegtale, id nafashat fihi ghanamul qawm, sàmmkat la woon boo xamee ne dafa yoroon ay maanaam ay bàyyi ma yu mu doon sàmm, moo xam nag la wala lu mënti doon, ñu ruur toolu jàmbur. Waaye bi ñëwee ci yonent Yàlla Daawud pour mu àtte leen, dafa ne: yow mi nga xamee ni yow yaa ruur toolu jàmbur, jëlal say nag wala sa juri kër nga jox ko borom tool bi, mu jàppandi ci loolu ba muy mën a defaraat toolam ba mel na meloon. Lan mooy relation bi feeñ foofu? Mooy bu fekkoon ne man maa toog sama boutique di jaay, am oto bu jële fële ñëw dal ci sama kaw, yàq samay marchandise, mën naam buñ ko attee duñ ko attee noonu wax, ndax mën naam dama ruma dawal oto, kon duñ ma wax jëlal oto bi nga ciy daw dépense. Waaye man mën naam côté boobu laa nekk, mooy ci wàllu njaay. Wàllu woowu nag, wàllu commerce bi ma mën, kon mën naam mëneewuma dawal, kon ñaar yooyu duñ leen mën a boole. Waaye boo gisee kële ay gàttam ruur tool bi, ñu boole leen ngir ñu mën a remplaçante, kii man it mën a jël tool bi, mën koo yeesalaat ba mu mel na meloon, ñu mën ko delloo. Loolu mooy wane ni kon ce qui veut dire que benn filière la. Loolu nag dafay tegtale li nga xamee ni jële nañ ko, muy lu ndaw loo xamee ni lu ñu dégg la ci déggin bu ndaw rek ci filière bu am solo bi nga xamee ni kenn ku ci nekk bi nga koy choisir en 2015, bi nga amee bac ñu orienté la, yow yaa defal sa bopp sa choix. Am na si ñoo xam ne sax deuxième choix lañ ko defoon, comme ni man mi di wax ak yéen. Waaye bi ma si ñëwee dama ni bu ma ñëwuloon fii kon nu muy demee. Loolu di wane importance bi nga xamee ni filière bi nga xamee ni orienté nañu ci am na ko. Waaye mënuñu wax loolu te duñ ci sentir loxo yu dëgër yi nga xamee ne ñooñu téye woon, wa ala rasihim Sëriñ Mamor Mbacké, nga xamee ni ñun dañoo nekkoon les pionniers de l'université, ndax mooy première promo licence. Maanaam procédure yeeg ñoom seen diggante ak état moo taxoon mu yeex ba tey Yàlla dogal ko tey. Am na yeneen génération yu jàll suñ ginnaaw, jot nañ seen diplôme. Waaye loolu yëpp nag Yàlla moom dikk la xam. Kon ñu ngi sant Yàlla ci côté boobu bu baax, di remercier bu baax tamit suñu promotion bi nga xamee ne ñoom lañ àndal. Di wax comme ni ko sëriñ bi daaneele léegi, am na ñoo xam ne actuellement ñu ngi Canada, am na ñoo xam ne ñu ngi Espagne, am na ñu nekk feneen, am ñeneen ñoo xam ne tey liggéey bu ñu yore moo tax tey mënuñu teew fii. Xam ne buñ teewee dañuy wax tasmiyatul juz bil kulli, maanaam dañuy jël leen nag mu mën a représenter lépp ngir ni jamono demee. Waaye université la boo xam ne it Yàlla dofal nañu chance ñun génération bi, bépp filière bu taxaw tey visité nañ ko, moo xam Dakar la, moo xam Bambey la ñu def agriculture élevage, waaye moo xam Saint-Louis la nga xamee ni ñoo def technologie bi nga xamee ni mooy transformation des produits agroalimentaires. Waaye tamit am baat bu bees boo xamee ni yéen a ngi koy dégg sax fan yi, muy as-siyaaha ad-diiniya, mooy tourisme religieux. Ñu ngi fàttaliku ndeysaan bi ñu koy wax Serigne Mamour Mbacké mi dane loolu buñ ci yegsee dana leer lan mooy tourisme religieux, ndax dégguñu ko woon. Te boo leen seetee du ngeen dégg benn université ñu ne ñu ngi jàngale li nga xamee ne mooy filière boobu. Kon nekkaat na loo xam ne dem na ba jamono dab ko, ndax bu ngeen dégloo fan yi passé rek ci élection yi da ngeen dégg baat boobu muy jub di jib, nekk loo xamee ne lu bees la loo xam ne tamit université Ahmadou Bamba andi na ko. Kon du ñu def lu dul sant Yàlla ci teew ci bés bi, waaye tamit teewal ñi nga xamee ni am nañ ngànt mën na am, waaye dellu di sant corps bi nga xamee ni mooy ñoo yoroon wàllu enseignement bi ci côté yépp nag. Amoon nañ oustaz yoo xamee ni fii leen daan jógee, xëyee fii Touba ñëw ba Bambey jox ñu cours. Am na ñoo xam ne Dakar la ñuy jógee, am na ñoo xam ne bu ñu nekkee Sénégal sax benn instant lañ fi nekk newaat, yooyu yëpp gis nañ ko. Am na ñoo xam ne tamit waaye fii ñu taxaw di ñi nga xamee ne ñor wàllu sharia, ñoo ñu yoroon ci matière yoo xamee ne duñ leen ci fàtte mukk. Kon ci gàttal loolu mooy li nga xamee ni mënul woon a ñàkk ñu ne nañ ko ci sànni, comme ni ko suñu mbokk mi fi baax mi fi jógee léegi waxee. Kàddu yu tënku lay doon ndax temps bi nga xamee ni naj nañu, waaye tamit ak ñi nga xamee ni dañu jóge fi sori ñëw tey ngir teewe si lii.
Léegi damay jël exemple ci sama bopp, ndax nit ku nekk boppam la xam. Bu dee ci misaal, man bi ma génnee ci université bi, ndax booy jàng Ñaar yi ngay séentu boo amee licence par exemple, benn nga continuer sa jàng wala nga dem liggéeyi. Ñaar yooyu rek moo mën a nekk sa kanam. Bu dee ci man ak mën naa ko joxe ci ñëpp tamit, man 2019 damaa génn rek, ISRA ñoo ma jël, ISRA, Institut sénégalais de recherche agricole, muy centre bi nekk Bambey, CNRA. Foofu laa nekkoon, unité production semence céréales et légumineuses, foofu laa nekk. Bi ma foofu nag mooy ci cadre liggéey bi, ISRA jël na ma. Am na yeneen kii yoo xam ni privé la tamit jël nañ ma. Bu dee ci côté jàng mi tamit, mën naa ni la ay université yu bëri sélectionné nañ ma master. Su ma nee université yu bëri, kon du benn du ñaar, jëm ñett jëm kaw. Ginnaaw bi damaa mujjoon sax di tànn, di choix, di xool ban yan université ban laa war a dem ak ban laa war a bàyyi. Te ay université publique lañ fii ci Sénégal. Bu dee ci bitim réew tamit, am naa ay sélection ci yeneen université yu bëri. Ça veut dire kon diplôme bi ñuy wax lu diplôme bu ñu reconnaître la, bu am reconnaissance la. Loolu dama koy wax suñu rakk yi pour ñu xam loolu. Bu dee ci cadre liggéey tamit, liggéey naa ci ay privé, liggéey naa ci public. ARD bu Diourbel bi liggéey naa ak ñoom, mooy Agence régionale de développement rural, liggéey naa ak ñoom, liggéey naa ci yeneen kii yu bëree bëri. Loolu dama koy wax pour ñu xam ko. Bu dee tamit ci côté connaissance, waxuma la liggéey bi nga mën a liggéey ci public bi wala privé bi, waaye yow ci sa bopp rek, li ñuy wax maanaam say compétence personnelle dina la dimbali ba di nga am ay relation yu bëree bëree bëri, di nga mën a gis koo xam ne producteur la par exemple, nga encadré ko, mu lay fay ci li nga mën a am ci loolu rek. Day mujj sax da ngay mujj doo bëgg a liggéey ci public bi. Loolu mën naa ci jëlaat beneen exemple, muy liggéey naa ak par exemple président de la République bi muy ñëw pour journée de reboisement bi. Bokkoon naa ci ñin jël ñu yoroon wàllum communication bi, maanaam vulgarisation agricole bi ñu defoon. Man bokkoon naa ci ñi doon waxee ji, ñu doon wax importance su garab ak njëmbat geeg yooyu. Bu dee ci wàllum privé tamit, liggéey naa ak koo xam ni ci misaal doon na ma fay journée 30 000. Journée bu ma ko liggéeyal rek doon na ma fay 30 000, te moo yoroon sama transport, yoroon lekk gi ak lépp. Loolu dama koy wax pour ñu xam solo si jàng am, maanaam am xam savoir faire ni mu amee solo, maanaam bàyyi théorie mais pratique dafa am solo. Kon maa ngi ciy soññiwaat ñëpp, di leen ñaanal tey ñaanal sëriñ bi tamit, Yàlla mottali mbébétam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.